Salaamaaleykum docteur Abdoulaye Lam, yow yaa ngi fii ci Touba. Loolu information la wala du information?
Pour yéen xale yi, information la.
Non, comme Ibadou bu nekk Touba daal. Njiitu Ibadou yi ñëw màggal.
Boo ma dégloo rek dina leer. Ci yéen xale yi, information la. Ndax Jamaatu Ibaadu Rahman, laata ñu koy créer, dañ ñëw fii kër Cheikh na Lo, yal na ko Yàlla yërëm. Ànd ak moom dem fekk sëñ Abdoulaye Touba Belel. Waxtaan ak moom ci dañoo bëgg a taxawal benn association boo xam ne bokk na ci ay objectif am tas njàngaleem lislaam, tas alquran ak sunna yonent Yàlla Muhammad, fexe luy boole jullit yi. Bi ñu waxee ba pare, mu yëkkati xaalis ne téye leen, da ngeen ma woo ci loo xam ne bu ngeen ci déparé wax ma déparé ci jëf. Moo njëkk a def ci Jamaatu Ibaadu Rahman xaalisam. Moo tax ma ne ci yéen lu bees la, te loolu da ngeen am àq ci xam ko ci wàllu histoire. Booba ba léegi Jamaatu Ibaadu Rahman dañuy ñëw màggal, te ki ko jiite su amul ngant moo jiite délégation bi. Kon nekkut lu bees, du guleet, waaye mën naa ne guleet ci yow ndax gone nga. Waaw, maa ngi ñëw rek, ndax gone nga. Beneen bi ci des, délégation officielle dafay am, mu am délégation médicale, ñu ko tuddee antenne médicale. Mu ngi fii kër Sëñ Abdou Lahad. Antenne bi ren mooy 25e année.
25e année yoon koy def.
Ñuy indi ay docteur, jox leen li ñu am ci ay garab, ñu ñëw di toppatoo gan yi fi ñëw te soxlaam faj ba màggal gi jeex ñu dellu. Loolu lu bees ci yow. Fii maa ngi wax léegi rek, ma ne màggal gi ñi fiy ñëw ci turu diine, ku ne da nga waroon ñëw indi sa ndawtal. Ñu jógee Saalum indi seen dugub, ñu jógee Kajoor ak Bawol indi seen ñebbe, ñëpp def ci màggal gi. Waaye duñ ñëw rek ne màggal gi neex na, ganaar yi bëri na, dégg nga, michu yi bëri na, ñu lekk naan. Ku xewle ku ne ci Sénégal, ñëpp war a sot xew mi. Ñun nag noonu la ñuy sotee. Depuis 25 ans suñu sot mooy indi ay docteur ñuy faj nit ñi ak beneen façon boo xam ne gisee nañu ko fii ci kër Sëñ Touba gi. Berndeel biñ fiy defal doomi soxna yi, te ñu gëm ne ci lañ bokk, muy ay table ronde xam-xam. Léeg-léeg ñu traité ci thème. Daaw man bokk naa ci ñi nga xam ne dañ maa jox thème ma traité. Lu ko jiitu itam Cheikh Tidiane Fall mi jox nañ ko fi thème mu traité. Lu ko jiitu Moussa Fall, lu ko jiitu Oustaz Babou nga xam ne moo nekkoon amir, yal na ko Yàlla yokku wér. Kon suñu digganteeg Touba moom, léeg-léeg suñu koy wax sax, bu ñu paree ñenn ñi ñii ay murid lañ, dañuy nëbbu. Waaye da nga am àq ci xam ko ndax gone nga, te lii lu bees la ci yow, ñeneen ñu bees la ci ñoom. Kon daal ñun naka jekk dañuy ñëw màggal. Wasalaam.
Léegi lan ngay jàppee ne comme ku jiite Ibadou Rahman ay 25 ans fekk muy jëf ci Touba di def geste yu rafet, léegi nit ñi di leen xoole bëtu Ibadou moom gëstu leen xool soral baa ngi suñ ginnaaw de, Touba lan nekk nii pour ñuy xel ñaar. Maanaam am na ñoo xam ne que loolu yéen ngeen di liggéey yëpp ñu bëgg leen jàpp ay critique kat, kuy critiquer rek quoi, loolu ngeen koy dundee.
Waa dëgg la, ay critique kat lañ. Critique ñëpp koy def. Léeg-léeg kenn ci sëriñ si génn Kenn ci sëriñ si génn ba ma may rek na leer.
ci tamit baaxul.
Léeg-léeg kenn ci sëriñ si génn critiquer loo xam ne jàpp na ci diine ji ni du nii. Léeg-léeg kenn ci kër diine yi wax loo xam ne dama naan ay lii bu ma ko waxoon man ibaadu bi mu toj kër àddina bi toj. Boo ko defee nit ñi ñoom ñoo mel noonu rek. Nit ñi ñoom ñoo mel noonu ne ni nit ñi mel, da nga leen fii bàyyi nga mel ni nga mel, continuer fekk ba muy leeree ci ñoom. Oustaz Malick Ndiaye mooy ñetteelu amiru Jamaatu Ibaadu Rahman di sunu oustaz, yàlla nu ko Yàlla yërëm. Daf daan wax ne yow ibaadu bi nit ñi dal sa ko dafa am kuñ la teg rek, yow bu ci tontu, liggéeyal bañ xam ne kiñ la tegoon noonu ndeke du yow rek, sa diggante ñoom lu fi ñàggasoon dal di tax nga dal di continuer. Moo tax ñun du ñu tontu. Mos ngaa dégg ñu jël rajo bi ne Ibaadu Rahman moo ñëw pour tontu nangam ak nangam? Déedéet, dañuy dox rek ba ma tasee ak yow, comme ni ma tasee yow tey mu leer, bu ma tasee keneen mu leer, bu ma tasee keneen mu leer. Terrain bi ay wax du ko def, du ko defar. Politicien boo gisee mbir yu bëri coow, kii day wax, kële tontu ko, kële tontu li ki ko tontu, coow li ne kur. L'islam ji doxewul noonu. Mosoo gis këri diine yi kenn ci ñoom génn di teggi ay tuuma? Du ko def, parce que yonent Yàlla Muhammad dañ ko daan tuumaal. L'islam moom mel noonu, ku nekk ci toolab Yàlla bi, Yàlla dina la booleeg ñoo xam ne yow lay nattu nag. Dañ lay sànni xeer, waaye xeer wuñ la sànni da nga koy jël teg fee sa ginnaaw, mbaa sax yow nga jox leen. Ni ko benn borom xam-xam di waxee, nit ñi nekkal garab gu am meññet, ñoom ñu nekk ay sànnikati xeer. Ku la sànni xeer nga waddal ko doom bu mu lekk, bu yàggee day teg xeer yi Jël fruits yi nga koy jox di lekk. Ñun loolu mooy sunu méthode.
Léegi yow, njëriñal màggal lan nga ko gis ci économiquement? Yàq la wala defar la?
Balaa ñoo wax ci njëriñul màggal économiquement, dañuy wax Cheikh Ahmad Bamba mi Yàlla tegoon ab nattu. Gis nga, màggal bu ñu ko bëggee théoriser ba pare di ko théoriser suñu xelu bopp, mën naa am déraillement bu métti. Dañuy dellu ci borom màggal gi, nga xam ne Yàlla da koo tegoon ay nattu, te mu xam ne Yàlla balaa la tappal grade nattu la. Ba mu jógee ci natt bi, mu gis ne natt wi de moom ëppoon naa ñàkk am, mu bëgg ci li ko Yàlla teg ci nattu ba pare tappal ko ci ay garaat yoo xam ne bu nattu bi amuloon du ko am. Yàlla moo ne du ma leen fi bàyyi ngeen naan gëm naa, du ma leen teg ay nattu. Xasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Yonent yëpp Yàlla dañ naan natt, toog leen tappal ay garaat. Yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla wax nañu natt yim ko teg ba matal, mu ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaama. Léegi nag nommé naa la nga jiite nit ñëpp. Moo tax juif yi, chrétiens yi, musulmans yi, kenn ku ne day ndamoon ne yonent Yàlla Ibrahim ci moom la bokk. Kon ba mu ci jógee, mu ne da ko def ngir sant Yàlla. Jaam bi su ko Yàlla defee xéwal, Yàlla dafa bëgg mu sant ko, te cant gi ne nekk jëf. Yàlla waxoon na yonent Yàlla Daawud ak waa këram: jëf leen luy ware ne li ma leen defal neex na leen, da ngeen ma ciy sant. I'malu ala Daawuda shukra. Ba pare wax wa qalilun min ibadiya shakur. Ñun néew sama jaam ñooy sant. Kon Cheikh Ahmadou Bamba da ko defoon ngir cant. Nañu ko dugal foofu ba pare, ñu doog a xool suñuy retombées. Suñuy retombées commerce, man mën naa bañ a xam retombées màggal sur le plan économique, mën naa ko bañ a yëg. Mais commerçant bi nga xam ne nag lay jaay, moom mu gis ne traité bi gën a màgg ci année bi mooy traitu màggal. Ay kook boo ko laajoon li ko màggal dugalal.
Ak gëléem.
Ak gëléem, ak ceeb ak diw.
Ceeb ak diw.
Ak boisson, ak ndox, ak transport. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ki nga xam ne mbiru économie lay toppatoo, su ci accès rek nga ne macha Allah.
Kii toppatoo mbirum diine, nga gis kaamil yi du jeex.
Kii toppatoo mbirum diine sax dafa am leneen lu màggal def ci moom. Muy këri diine yëpp ak association islamique yëpp ak sànnikati xeer yeeg ñi ñu koy sànni ak ñi aw ñëpp dañuy tasee fii.
Lépp rafet.
Bokk benn table bi waxtaan, bokk lekk, bokk naan, gis ne kenn ku ne ak sa morom kenn ngeen, du ngeen ñaar. Kon loolu ci sur le plan religieux, sur le plan social, dafa am importance bu rëy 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 rëy. Moo tax fii ku fi ñëw rek, demal wër ñi fi ne yëpp, délégation yi, nga seet leen, waxtaan ak ñoom, neen may diw. Daaw def naa ko, dugg ci ay néeg, waxtaan ak ñoom, nekk ku simple, man leen may diw, jiite association bi ñu wax Jamaatu Ibaadu Rahman. Ñu ne ah, wax lu mel ni li nga wax. Ma ne waaw, màggal gi may nañu occasion ñu mën a présenté wu, ngeen xam ne Ibaadu amul ay griffe, maanaam du matte, du gajje.
Du gàjje, du lore.
Du lore, nit rek la ku simple comme yow, yaa ngi moom a bokk lu ngeen bëgg. Kon daal màggal gi pour ñun occasion la bu rëy boo xam ne ñun dañoo gis ne waruñ koo rate, ndax mën nañ ci liggéeyal Yàlla liggéey bu rëy, jege ci ak suñuy mbokk jullit, suul kàmb yi nekk suñ diggante ba tax mënuñoo déggoo. Comme li ma la wax, lii ma wax nii tey, xamoo ko woon, da nga am àq ci xam ko.
Billaay.
Da nga war a fay sax yow ba pare.